Mbokk mi ne dafa gént place bi muy liggéeyee lu bari ñu koy sàcc. Almahall alladi suriqa fi lxulmi yadullu ala anna fi lmahalli aw fi dukkaani xayrun wa rahma wa yusr aw taqaddum fi nafsi lmakaan. Nañ ci bàyyi xel bitik wala place wala magasin nga am ko ñi di ko sàcc lu bari. Defaral place bi ndax yiwa nga fa, xéewale nga fa, Yàlla dina fa wàccee xéewal bu bari incha allahu. Loo fa gën a yàgg mu gën a baax ci yow. Dalika yadullu ala al makaan alladi suriqa aw yusrax marratin adidatin, nañ ci bàyyi xel. Kii dafay laaj moom it, nee na dafa gént doomam boo xam ne bi xale la, ñu di ko trompé. Bari na lu mu koy génte ci gént. Loolu soo ko géntee ci sa doom bu jigéen, dañuy wax ni cat ak làmmiñ mooy def loolu, waaye tekkiwul ne noonu la tëddee. Nee na gis na ko it ay xale jigéen wër ko muy jooy. Albukaau qulna zalika miraran, nafsul bukaa xayrun wa yusrun, albukaau faraxun wa sururun fi xayaati l insaan. Jooy guddi mbégte la, nañ ci bàyyi xel. Nee na kii ne dafa gént dugg ci oto boo xam ne bii sëram moo koy dawal. Qiyaadatu sayaara fil xulm, dawal oto nga dem ba ci biir am jafe-jafe wala ñàkk bañ a am jafe-jafe, yadullu ala suui tafahum fi ma bayna al mar'ati wal mar'a, aw fi ma bayna al mar'a wal rajuli, aw fi ma bayna zawji wa zawja, aw fi ma bayna sadiq wa sadiq. Nekk ci biir oto muy daw kasiiran day indi ñàkk déggoo diggante ñaari way dencante, wala diggante xarit ak xarit, wala diggante ay mbokk, wala xaal bu mel noonu, nañ ci bàyyi xel. Mbokk mi moom dafay laaj, nee na dafa gént ne day frère am bi day liggéey ci moto yi nga xam ne dañ ci yeb ay nit di dem di ñëw. Frère am la gént muy dawal moto yi nga xam ne dañ ci teg ay bagage di ko yóbbul seeni borom di ko indiwaat. Nee na mu koy dawal wala mu yeboon ci ay bagage ñu kar ko jam ko. Nit soo géntee ñu jam la paaka, da ngay bàyyi xel su fekkente ne deret génn na wala deret génnul. Su deret génnul ay wor la, makrun wa xadiatun fi ma baynaka wa bayna rajulin aw imraa, day nekk war sa diggante ak góor wala jigéen. Su fekkente ne deret génne nag, xuznun amiq wa taabun wa mashaqa wa suubat la tuaddu wala tuxsa. Suñ la jamee deret génn nag, da ngay gis naqar wala nga dund ko wala nga nekk ci ay jafe-jafe yoo xam ne yi yu tar lay doon, nañ ci bàyyi xel. Deret ju génn ci nit ak bu génnul am rey ni muxtalifay ni, ñaari mbir la yu bokkul. Beneen bi, kii ne dafa gént am ku mu doon waxal, ñi ne ko yow yaa tooñ, nes tuut ñi jël ko ne ko dañ lay tëji, ñi yóbbu ko tëj ko kaso, mu ba pare mu am fa diir ñi génnewaat ko. Ilqaau alqabdi ala al insan aw ala alrajuli aw ala almar'ati summa ju'ila fi sijni aw summa ju'ilat fi sijni, fa sijnu xayrun wa sijnu fatxun wa sijnu fihi rahmatun wa yusrun. Gént ñu tëj la xéewal la, su dee ci góor baax na, su dee ci jigéen baax na, ndax yiw buy ñëw la ci yow, nañ ci bàyyi xel. Nee na gént na ànd ak ay xaritam ñu dugg oto, oto bi arrière muy waaj a daanu. Nee na mu téléphoné, mu am ku ñëw téye oto bi ba daanuwul. Nee na mu génnee caabi yi may ko ko hadiyatan laha.
Oto buñ la ko mayee, ne la may nañ la ko cadeau wala may nañ la ko rek, baaxul. Saa yoo génte ñi may la oto, jox la caabi yi, boo moytuwul di nga am ñàkk déggu bu tar sa diggante ak jigéen wala sa diggante ak góor. Mooy hadiya sayaratun, sayaratan utiyat hadiyatan. Oto bu ñu joxe hadiya moom su tafaahum la, day ni ñàkk déggoo ci diggante ay nit, nañ ci bàyyi xel. Beneen bi ci tegu, mbokk mi di ko laaj, kii neen dafa gént di nodd ci jàkka. Nee na bi mu noddee ba pare ñëw dugg ci jàkka ji, daal di julli. Bi mu génnee am na ku mu taseel koo xam ne kii kóllëreem la ñu saafonte. Kooku yëkkati benn montar may ko, ko nekk sa nodd gi daal dama cee kontaan, moo tax ma yëkkati montre bi may la ko. Muy laaj afi zalika xayrun am la? Gis nga gént di nodd, di nga am mbetteelu xéewal buy ñëw ci yow, sawaan an yaatika hadha al amr qariban am baidan. Mbetteelu xéewal bi buy ñëw mën na gaaw, mën na yéex, waaye di nga ko gis ala kulli xaal. Amma montre ñi may la ko ne la hadiya la, montre ci gént xabaar buy ñëw la, mën na neex, mën na naqari. Assaa nafsu saa xabarun yaati inda al insaan, xabaar buy ñëw la, yumkin an yakuna xabaran tayiban kama yumkin aydan an la yakuna xabaran tayiban. Kii neen dafa gént dugg ci gaal, gaalu looce yi di ko dawal ci biir ndox. Nee na mu dem ba ci biir gaal gi daaneel ko ci biir ndox mi. Nee na fu mu daanu nag ci biir ndox mi gisul fenn fu mu génnee, waaye xam na ne daal mi ngi ci biir ndox mi, waaye gisul fenn ci gént gi fuñ ko wane ne génn nga ci ndox mi, muy jaaxal ko lool. As-safinatu ala al-bahri, as-safina fiha xayrun wa fiha najaat wa fiha fatxun wa fiha yusrun. Gaal xéewal gu yaatu la ala kulli xaal. Xéewalam nag mën na génnee fànn bu nekk, bi ixtilaafi anwaa'iha, mën na ko indi ci fànn yu wuute lool. Amma saquut fi lbaxri, huwa allazi saqata fi lbaxri lam yaxruj. Ki daanu ci ndox mi génnul, da ngay lijjanti alal joo xam ne balaa nga ci jot da nga sonn lool, wala boo ci jotee day fekk daal yaatika rizqu mutaaxiran, dina yéex wala mu tardé. Beneen bi ci tegu, mbokk mi yónnee ko di ko laaj, kii neen dafa gént jënd ay lunette. Nee na it bëggoon na xam daal lunette ci gént lu muy tekki. Nee na da ciy jënd yenn saa yi ñaar ba ñett, su takkee bi tey, bu subaa ma takk ba ci des. Muy laaj afi zalika xayrun am la? Shiraau nazara, nazaratan aw nazaratayni kilahuma ala xaddi sawa. Lunette koo gis mu koy jënd di ko takk, am amam day yéex, balaa ñëw dina tardé, su ko yaakaaree mu yéex, balaa mu ci jot dina metti ci moom lool, te bu ñëwee du fa yàgg ci loxoom, ni muy ñëwee noonu lay demaatee. May an nazaratu allazi ishtara nazaratan aw nazaratayni ala kulli xaal, benn lunette wala ñaari lunette, benn bi dana ci bàyyi xel. Waaye dañ leen di fàttali rek diggante mboq ak dugub bi, ngeen bàyyi ko xel, ngeen di génne sarax indama istaddatil xawaij aw tarakamatil mashakil ala ruusina, Jafe-jafe yu tar, nañ génne mboq 2 kilo, dugub 2 kilo, ñu di ko génne sarax. Fatiha bu sell, iza jaa nasrullah 7 yoon, am na ci solo, ndax barke yi gën a rëy ci barke yi ñuy jëfandikoo mi ngi ci mboq ak dugub, nañ ci bàyyi xel.